Bisimilah inna wani yàllaawa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran baatinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa ne, nuyu kilifa nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di wax ñi tëdd ci prison yi, yàlla na leen Yàlla fa génne te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di nuyu waa Colobane yëpp, di nuyu mafia bi ma fekk ñëpp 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 ñëpp. Nee naa la fii du ma fi gan. Daanaka Caat boo xoolee depuis premier combat ba tey, sër saa bu amee émission damay ñëw defal ko interview. Di nuyu neene bu baax a baax a baax, di nuyu yaayam, dama koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Lépp ci la bokk, lépp la, lii la gars yi moom. Caat amuñu ci moom sago, dañuy ambiance. Waaye Baara tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax baax. Dañuy jox mbër mi su nuyoo rek ñu tàmm li nga xamante ne mooy question yi. Waaye nag dañuy nuyu Bamba Milano bu baax a baax a baax, mu jëm ci bis grand combat war a dox ci diggante Siteu 205 ak ki nga xamante ne mooy Modou Feugeula. Waaye combat bi ci dàq, combat bu neex bi mooy combat xale, combat coow. Nee naa la ñaari xale yi boo xoolee fi 3 at, 2 at, promoteur yaa ngi bëgg seen combat, mënuñu ko am, waaye Bamba Milano moo ko décroché. Combat bi nag moo fa yóbbu amateur yi, dina neex te dina yëngu. Caatu Colobane ak ki nga xamante ne mooy Papa Siteu du yomb. Caat, nuyu naa la.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama yaay, di ko santaat, di ko santaat bu baax a baax, di ñaanal sama pap fu mu tëdd, Yàlla na ko gënal fu mu nekkoon, ak ñu mu fa fekk ak ñu ko fa fekk ñëpp. Di ñaanal ñu tëdd si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp yi, ñu nekkaat si seen yite. Ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu yëpp, ñu nekkaat tamit seen yite. Di nuyu waa Colobane, Medina, Fass, Grand Dakar, jàppoo bàyyi ma fenn, nuyu naa ñëpp, Ndakaaru fépp, waaw, Gueule Tapée fépp, ñaari tali, bàyyi ma fenn, nuyu naa fépp, waaw, nuyu ñëpp.
Caat, balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ne mooy question làmb ji, damay ñëw Caat ak mafia am, nan lay dundee ak mafia bi? Caat nan lay dundee ak xale yi? Caat nan lay dundee ak waa koñ bi? Ndax boo xoolee saa yu ma fi ñëwee depuis sa premier combat, su ma fi ñëwee damay gis mafia bi day gën a yokk. Yow mu xeebu mu tuuti mi, nan lañ la toppee, lan lañ la toppee?
Waaw, lii ñii maa ñoom la rek, di deret la, du ay supporter, du ay dara. Man waaw, ñoom ñu nag, man ak ñii moom ba géej gi di fer. Maa ngi waaw, noonu la demee. Maa ngi ñii du ñu ay supporter, du ñu ay mbër ak ay yooyu noonu. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ñooy ànd si lépp comme noonu rek. Waaw, ñii moom Yàllaa ma leen moo ñaale te dam ñun comme nuñ koy dundee nii, bu dul làmb sax nii lañ koy dundee. Waaw.
Maanaam fii daal c'est le bégué.
Nice, fii lépp am na fi.
Nii daal ngeen koy dundee.
Affaire rek.
Combat bi boo xoolee semaine na ci des, samedi la combat bi. Sa diggante ak Papa Siteu, promoteur yu bëri bëggoon ko, Bamba Milano décroché ko. Wàccaay combat bi ak préparation bi, Caat pare nga wala pare ko?
Waaw, dana matu ñun mosuñu waaj, ñun ay xale lañ rek, comme ni ma la ko mos a waxee. Ñun buñ sañoon chaque dimanche ñuy bëre. Waaw, ñun ay mbocc yu ndaw lañ, làmb lañ fi nekkal, bàyyiwuñu fi benn booy nag. Waaw, booy bu jël suñu avance da ngay bëre rek. Waaw, ngay bëre force.
Mbër bu ndaw day pare, maanaam du préparé.
Non, pare nañ bu yàgg pour booy ndaw yëpp. Waaw, ku ñu fi làmb boole dañuy bëre. Waaw.
Mais Caat, gëm nga mi ngay waxee ne ci lan nga ko teg? Mystique, ci nekk xale wala ci am doole?
Natu matu, ñun ay xale lañ rek, noonu ma ko waxee rek, ñun lu ñu def dañ ko war a def. Waaw, ñun si temps buñ toll nii, lu ñu def dañ ko war a def. Ay xale yu ndaw lañ, xamuñu dara. Waaw, barke Serigne Touba Mbacke, booy dégg yenn genre business yi si ñun sax, da nga xam ne ñun ay mbocc lañ, xamuñu dara. Bu ñu xamoon dara duñ topp yenn yi. Mais Yàlla baax na quoi. Waaw.
Caat nekk xale, nekk booy, heure bu jàppante ak adversaire am rek da koy jommal.
Waaw, ñun non, ñun dañu fooyee làmb, dañu mbapat. Waaw, ñun fii lañ nekk si dëkk bi, si town bi. Non, si town bi lañ dëkk, si dëggi ñànkatang bi, fii la lépp xotteekoo. Barki Serigne Bamba Mbacke, bàyyiwuñu xel si dara si góor bu Yàlla sax.
Maanaam fii mooy dëgg ñànkatang.
Non, fii la, fii lu waay bëgg fii ngay ñëw matu, lu waay bëgg fii, ruu rek la dul jaay, te boo dof dof loo ñu jaay la ko.
Bu leen ko fi jaay.
Si.
Bu leen fi jaay ruu.
Oui, si boo dof dof loo ñu génneel la ko sur le plat, tegal la ko original. Wóor na Yàlla.
Mais sa diggante ak Papa Siteu, Papa Siteu combat bi fonk na ko, bëgg na ko torop. Nee na yow amoo doole, munoo bëre, moo la dàq xeex te dalay duma.
Waaw, macha Allah, ama doole. Waaw, na waaj rek ak ay mbokam, ñun ñu ngi waaj ak suñuy mbokk.
Waaw, bëgg na combat bi.
Waaw, ñun du ñu war a def lépp dinañ ko def. Duñ bàyyi dara.
Mais jour si sa diggante ak Papa Siteu.
Jour ji, après jour ji.
Avant jour.
Avant jour ji, lépp lu ñu war a def dañ koy def. Ñun bu ñuy ñëw lépp la ñuy yóbbaale. Waaw, te bu ñuy ñibbisi dañ bëgg indaale lépp lu ñu yóbbaale ak lu ñu fa fekk ak lépp la ñu bëgg a jëlaale indaale.
Lépp ngeen di buub indaale ko.
Comme jël rek dem fiw.
Nee na kol jël rek dem fiw.
Wicciw nga naan ma ni. War na Yàlla.
Baara, damay ñëw ci yow waaye da nga koy gàttal de. Doo def wax émission ba mu jeex de.
Baal boo ñëwee di ma wax.
Baara, nuyu naa la.
Fay naa la, Matu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax.
Pare nga wala pare goo?
Yàgg na man, combat bu ma mos a jël pare naa. Waaw, combat bu ma mos a jël pare naa.
Combat bi nag da cee raw.
Waaw, combat bi da cee raw.
Ndax combat boo xoolee lu tax mu raw ci. Combat bi depuis grand combat bi ba premier combat bi, combat caat bi ak kii bi ñoo ci gën a nekk combat bi, nit ñi moom la ñuy gën a bàyyi xel.
Waaw, combat bi moom la gars yi gën a soxla ci lamb bi le 7 samedi. Muy Caat ak Papa Sita, parce que seen combat dañ ko yàgg a dox. Mais xañ na Yàlla ci Bamba Milano la ko dogale mu taxaw. Waaw, mooy nuyu sama mbokki doomu aadama yi baax, di nuyu waa Colobane, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nuyu leen ci kaw ba suuf, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem jullit. Ñi feebar suñu borom yëkkati leen, ñu caabi fii gaaw suñu borom xetti leen, ñu dellu seen sago def lébatam, ñu jàq suñu borom jàqal ñi leen. Di sant bu baax a baax waa Colobane. Waaw, di sant Ousmane Mara, Gora Saliou mu jaay bàyyi laal maam Thier Awkan, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant waa àll bu baax a baax, paay ak maire yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waa àll bi, waa àll bi, maa ngi leen sant bu baax, uma seen fay, maa ngi leen sant bu baax a baax. Tey du ma lim tur, waaw, parce que dafa am ay quelques nit yoo xam day dem sama mara toog dafa joxe sama tur naan xam naa diw. Am na ñoo xam mara yoo xam dan may woo téléphone na ma ndax da ngaa xam diw, may leen xaw ma ko. Ndax je pense que li may tudd ci télé moo tax, mais maanaam maa ngi nuyu paay ak maire yi. Li ma leen jaral xamal naa leen ko bu baax a baax, te amal naa leen bor, dinaa leen ko fay incha Allah. Papa Sita, nee nga làmb ji mystique lañ ko teg.
Waaw, loolu la wax de, amoo leen doole, mënoo leen.
Parce que da nga suivre booy bi ci mbapat.
Ah, bu ko suivre.
Làmb nag kuy bëre ne doo mystique di nga abale de.
Làmb sax ak mystique ñoo ànd.
Bu ma bàyyi benn fight. Benn fight du ma ko bàyyi, Papa Sita. Wóor na Sëñ Tuubaa, day gis mbër kaamil, cosaan pire laa lay indi, cosaan séeréer pire laa lay indil.
Waaw waaw.
Te di nga ko gis incha Allah. Ci kattanu Yàlla. Ci kattanu Yàlla. Dama lay daan, damay ñibbi si Colobane.
Yaa wax loolu.
Xem nga sama mbër nag. Xem nga sama mbër. Xem nga sama mbër. Ndax dégg naa nga taxaw ak moom ne ko caat ana li nga liggéey. Dégg naa nga taxaw ak moom ne ko làmb ja amoo fa dara, lépp ci sa côté la féete. Mais Papa Sita, ñi lay wër naan la préparel, xam nañ li lay wax bu baax. Le 7 ci kàttanu Yàlla dama lay daan ñibbisi. Ndegam soob na.
Kontaan naa ci yow.
Baax na.
Le 7.
Le 7 ah, ñu jox rendez-vous di woo waa Colobane yëpp. Waaw. Di si.
Le 7.
Jël dem.
Le 7.
Jël dem.
Salaamaaleykum, le 7.
Jël dem rek. Jël dem rek lañ ci soxla, barki Serigne Bamba. Jël dem.
Moom ay kii la xam waxo la set. Bilaa wallaay na prépare ak ay mbokkam. Bilaa wallaay. Na set na préparé ak ay mbokkam na xam ne.
Ñoo ko moom, dañ koy jëlee. Bilaay walaay taalaay.
Jël dem.
Le 7 ñoo ko fa am ñu le 7 la ñuy xam.
Ngay foqati incha Allah bu jëlee dara tuuru sa tuuru barki Seydina.
Jël dem.
Le 7.
Jël dem rek.
Le 7.
Jël dem.
Le 7.
Jël dem.
Jël dem rek barki borom Sigoor ñun caat.
Lindia par force la. Ñoo fa am par force.
Am nga ndey.
Am na problème bu rëy. Barki Sëñ Bamba. Dañuy firi dul xam rek bàcc tànk yi. Kenn du la wax.
Waaw, le 7 comme noonu rek mooy nga tàmbal de. Bilaay wallaay.
Bakkan mi sax da nga koy jël, bakkan mi la ñuy jël, bakkan mi barki Yàlla.
Maa ngi ñaanal ah sama doomu ndey Mor Kangam, yàlla na ko Yàlla met ndam lu seddu guy caatu Colobane ah ay maam góor gi di ñaanal waa Colobane gépp ñu génn ah dooleel Mor, Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Waaw, Mor doomu Colobane la doomu.
Le 7.
Matu la 7. La 7 aviateur bi laay misé. Ci kaw ak ci suuf. Bilaay wallaay. Code 100 bi laay jëli yi. Du ma ko fa sax xaar. La 7 ñi ngeen namoon. La 7 ñi ngeen namoon ñëppay ñëw. La 7 ñi ngeen namoon ñëppay ñëw. Ñoom Munkir ak Nakir. Ñi ngeen musta gis. Bilaay wallaay.
Day naaw rek di daw. Bilaay wallaay ñoo ko fa am bilaay.
Papa Sita.
Waaw.
Man rek attanoo ma ci biir géew bay attan caat.
Jaajëf.
Na ko say mbokk préparé, man rek ci biir géew attanoo ma.
Baare caat.
Waaw.
Dégg nga lu fa gars yi wax? Gars yi nee nañ ku nekk neen la set jël dem, la set jël dem, la set jël dem, lu ne dégg naa ko fa. Linjaa beeg lu ne la set.
Waaw, départ na comme ni ko booy waxee rek, départ na.
Looy wax Papa Siteu nga ne ko?
Papa Siteu moo la ko gën a xam, wax naa ko suuf kenn ñëpp ñëpp ñi ci kii micro yëpp wàcc, ma wax ko mu dégg.
Nga ne ko lan?
Moom xam na li ma ko wax. Te day départ na la moom, non sib na.
Caat dégg.
Man sib na, xoolal yow, xam nga nu mu demee. Ni ñuy fekkante foofu ma ne nii la demee, wóor na Yàlla.
Loo wax nga ne?
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Papa Siteu, benn affaire laa la bëgg a wax, mooy li ñu la bëgg a jaay, defal la ko en détail, da nga ko jënd par force, dañ lay jaay pat may la boros. Colobane lañ dëkk, fi lañ dëkk, du ñu ay boy Colobane de, ay doomu Colobane lañ. Yee noonu la demee nag, comme noonu ah. Bilaay wallaay taalaay, buñ la tànjee nga xam état ngay woo ndimbal. Barki Allah ji baara mbaaxee. Yee waaw, di woo nag, di woo gars yi si làmb ji quoi, pour ñu ñëw jàppale, gisaguñ kenn, barki Allah ji Fallou, ñun fi lañ dëkk quoi, dañu war a ñëw jàppale, noonu la demee nag.
Waaw, salaamaaleykum.
Le
Le set teer bi nañu laal lu kenn mësul def. Nañu laal boog lu kenn mësul def ba esat.
Teer bi ba esat.
Ba esat. Ñëpp ay tëmb.
Da ngeen di dévier.
Moo ñëpp ay tëmb. Embouteillage duñu sonal.
Waaw Madou. Waaw, dama am benn genre wax bu ndaw bu ma bëgg a wax quoi. Parce que boobu ba tey ñun dañuy toog sax di wax ay nit ñu tàllal leen suñu loxo yi pour ñu ñuy jàppale. Parce que war nañu quoi, ndax ñun ay ndaw lañ. Jotuñu suñu loxo yi ci kaw. Mais tey dootuñu toog si télé wala ñuy toog si kanamu nit di ko wax suñ ko tàllal suñu loxo ne ko ñu jàppale ñu. Parce que ñun dañoo sonn ci làmb nag quoi. Bi mooy sama sixième combat, kenn mësuma jëndal benn bolok, waruma ko sax répété waat. Mais damay wax sama dernier, du ma taxawati ci kanam nit pour mu jàppale ma. Lu ma war a def man pour jàppale sama bopp, maa si paie. Je prends tous mes responsabilités de tout côté nag. L'est, l'ouest, le nord et le sud. Ci kaw, si suuf, si kaw, si digg bi. Non, dama am lu may wax lu ma ñor. Barki Seydina Muhammad. Parce que man fii laa dëkk, fii la lépp am. Barki alxuraanul karim. Ñu bëri fii lañ ñëw tedd fii. Xam nga ñun doomu Colobane yi nag war nañ mën a tedd fii. Barki Serigne Touba Mbacke, man daw ma làqu de. Wuruma fenn fu may sàkkoo làqu tamit. Man fii laa dëkk te xoolal fii laay tiitaroo. Lu ma am fii laa koy indi. Lu ma yor fii lay ñëw. Yaa ngi comprendre? Voilà, mais nag dafa am ñoo xam ne tamit xoolal bu dul dara di dara, man yëkkatiwuma dërëm di leen jox pour ñu jàppale ma. Te saa bu ma demee si ñoom ñu dimbali ma te Yàlla tax. Du ma jooy. Voilà, mooy ñi nga xam ne mooy Ousmane Mara, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Barki Serigne Touba Mbacke. Di sant Gora Sale bu baax. Di sant nag wóllëre Ousmane Mara Mor. Di ko sant bu baax ak Medoune bu Pout. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga di sant di Jean Marie. Xam nga di sant Edouard bu baax a baax a baax. Di sant tamit Ibou Djilas bu baax. Di ko sant bu baax a baax. Di sant ñëpp, xam nga ku déggul sa tur maa ngi jégalu. Di sant tubaab bu baax tamit. Xam nga maa ngi béggee ñëpp. Di sant Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane bu baax a baax. Grand Dakar, Sóoraale, Jàppoo, ñaari tali, Asalem 1 ba 6, bàyyi ma fenn, Castor, zone B. Xam nga bàyyi ma fenn, Gibraltar. Yaa ngi comprendre, town, Rebeuss, fépp bàyyi ma fenn. Di sant sama boy yaraaxi pour mu xam ni Kër Massar sax ba Jaxaay dama fa am ay supporters. Barki Serigne Afia Fallilou. Kër Massar ba biir Jaxaay dama fa am ay supporters boog. Wër na Serigne Touba. Madou, maa ngi sant booy ndaw yi nga gis nii ñëpp. Booy ndaw yi nga gis nii maa leen di sant bu baax a baax a baax. Na fu ma toll tey si làmb ñoom la. Lu ma am ci làmb tey ñoom la. Voilà, te du ma dem di ko cuub mux nag ñoom. Wër na Serigne Bamba. Di sant mafia cor bi, afghan bi, xam nga mafia xëcc dóor bi, ceeli bi, xam nga cek mu off bi, xam nga mafia 44 bi, xam nga sama boy ndaw yi, boy zembere zembere bu ndaw bi. Dégg nga de, ñu dañuy teg seen bakkan ci lépp. Wër na Serigne Bamba. Waaw, di sant, waaw, di sant pël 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 pël, maa ngi koy sant bu baax, grand pël. Waaw, xar mi xar ay ngandi xar lay jaay, ay xar yu bali bali yooyu ngandi yi jar xar yooyu noonu moom lay jaay, laa dum moom lay jaay. Xola saalam saalam du ma fay saal bi, mbëri nekk fii yëpp fa la ñuy entraîné, dañuy fay. Maa ngi koy sant bu baax Papa Yade, maa ngi koy sant, sama doom la, sama papa, mais sama léegi ba papam la, sama doom la. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Thierno Yade, di sant Maguette Maani fii yëpp ñëpp. Maguette Maani jaaykatu fugg jaay bawal bawal yi, Xam nga Cité Barak ñiy jëndee junni di jaayee fukki dërëm. Maa leen di sant bu baax. Mafia Santos ak Boy. Boy Abakara. Abakara maa ngi koy sant bu baax. Abakara.
Taalibe Cheikh Ahmadou Kara.
Voilà Aba. Aba xola yaa ma wax ma xaar la si combat bi, maa lay càng, xam naa la. Yow da ngay def ay affaire quoi, da nga baax, wër na sëñ Bamba. Di sant ñëpp, bàyyuma kenn, di sant Baara bu baax a baax. Baara maa ngi koy sant bu baax. Daanaka Baara mooy sam papa. Na amatuma baay quoi, mais jooy ma baay. Xam nga ndax taxawoo na ma baay, taxawoo ma mag, taxaw ma ndijaay, taxaw ma yaay, taxaw ma côté yëpp. Di sant ñëpp, di sant ay yom yoro booy bi nga xam ne xam nga ibaadu la, xam nga la sama góor ku ma yab la. Di sant sama yaay bu baax mato, may santaat sama yaay bu baax, may santaat sama yaay bu baax. Di ñaanal sama papa nag fu mu tëdd ak ñu fa tëdd ñëpp. Xam nga di ma sant kulluxum ku dëkk Colobane ku fi yeewoo, imaam yëpp. Xam nga may sant sama mag yi jigéen ñi, ñi nekk fii, ñi nekk Guinée. Di sant sama mbokku papa yi nekk Kër Massar yëpp, ñëpp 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 maa leen sant, ñu góor yeeg ñu jigéen ñi. Yaa ngi comprendre? Moo tax yow dem maa lay sant quoi, ndax yow commence waay waay dellul waaye voilà waa Setsela bi popo. Maa ngi ñaanal jeunesse tey ci lambam bi, yàlla na ko yàlla may ndam. Yaa ngi comprendre? Ay ñoom Mor Kankang, Ibu Afia, xam nga ay Cheikh Bouya yooyu, Yamaha, Mor Kanka moom nga maam góor gi Njaay lay pël. Waaw Mor dégagé, ñaanal naa kuluxum kuy yeewoo si Ndakaaru bi, ñaanal ñëpp. Xam nga Yamaha mooy 150 bi, noppi la 313 bi. Waaw di sant sama mafia kaw gi fii tamit, am naa ñaari mafia kaw. Di sant ñëpp, bàyyuma kenn. Di ñaanal ñu nekk si kaso bi, ñoom Aykon, ñoom Thier, xam nga ñëpp am Gambien, wala am Gambien. Waay waay jàppale leen ñu nekk ci kaso bi, sonn nañ te yàlla tax. Dimbali gëstu leen ñu nekk ci kaso bi, dañoo sonn. Dimbali leen te yàlla tax. Ñi nekk si ñi si mën dara quoi, nañ jàppale ñu nekk si kaso bi, parce que ñun dañ si am ay mbokk, ay seex ji bi as baaba bilaay.
Mais Thiat, est-ce que xam nga ne ñu nekk ci kaso bi ñoo dàq bëri ñu ne ci biti? Ndax barki Dembo Ndiaye dama dem camp pénal, ñu invité ma fa, mu war a dem seetaan yaram bi. Ma fa demee sama yaram dafa daw, ndax dama fekk ay boy yu ndaw yoo xamante ne ñu tëdd leen fa. Man message boobu tam dama koy lancé ki nga xamante ne mooy président bi Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Am na ay xale yoo xamante ne gis naa fa keroog ay xale yu ndaw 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 ñu tëdd, war faa tëdd ay peine 7 ans, 8 ans, 10 ans ba ay 15 ans. Loolu dafa bari torop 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 torop. Dee leen xool des fois ñi nga xamante ne ngeen leen di wàññi pen yi, parce que keroog bi ma demee camp pénal sama yaram dafa daw daw daw. Gis naa fa ay xale yoo xamante ne baar dañ fay bëre ay spectacle. Keroog ma fa demee tëdd naa 2 fan yoo xamante ne billaahi wallaahi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni xam na damay tëdd ba guddi sax loolu di resté ci sama mémoire bi. Kon ñi nga xamante ne ñoo ngi ci kaso bi nañ leen gestu, di leen bàyyi xel bu baax ci digg bi fi ñuy nekk. Naaj bi tàng na torop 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 ci ñoom.
Kaso bi amul ay mbër kese de. Maso bi kaso bi am na ay plombier, ay joueur, ay électricien, am na ay doomu jàmbur ñoo fa nekk. Barki Serigne Touba, te ñoo ñëpp ay avenir lañ. Xoolal barki sa non bul wax yow noppil, kenn du waxaat. Xoolal ma nañ leen dimbali te yàlla tax, wër na yàlla, nañ leen jàppale bu baax, taxaw leen. Ay ñoom Abdou Fall, xam nga booy sama ñoom Abdou Fall ak kan nga ne yow Baara copain Laaf Dia ëlda ëlda yàlla booy waa lu metti yàggul. Ay bibis, ay amul loo ñëpp booy Colobane, ñoom Sarr, Abdou Fall, booy yëpp nañu sonn, surtout maag Aykon ak Thier, nañ leen dimbali baay te yàlla tax. Sama ñaari grand yi yàgg nañ fa, maa ngi kaas, maa ngi wax Aykon ak Thier baay. Billaay jàppale leen doomu jàmbur yi ñu ñibbi, seen yaay yi dañ leen soxla. Billaay walaay di ñaanal Baara ak yaayam, di ko ñaanal bu baax mu gudd fan am wér gu yaram, yaayu Baara ak soxna Baara ak njabootu Baara gi yëpp. Xam nga di sant yaayu Gora Saliou tamit, Ousmane Mara maa ngi koy santaat bu baax a baax. Abakara maa lay xaar, nu mu tuddati doyagul. Kii am na ku ma digoon iPhone bi, iPhone bi ku ma ko digoon iPhone bi, waajal bu baax a baax, damay jëli sama iPhone bi de. Boy Global Business Chat Pro Sensei yaa koy joxe. Ismaïla Ka Liberté 6 Global Sok maa lay sant bu baax. Ismaïla Golden Sok sant naa la bu baax. Mafia bi ñëpp, mécanicien ancien yi ñëpp.
Jërëjëf.
Ziar naa leen yéen ñëpp. Ah waa Colobane nag samedi yéen a ko fa am de.
Na ngeen génn nag jàppale tout tànk bi, jàppale mbocc bi. Amul leneen, jël rek dem ñibbisiwaat naag. Slogan bi xam nga lan la? Rëq sa noon firi sa goon. Piiw fu mu dal baax na, ñun caadu rek la ñuy topp. Yaay boo kii nu mu tudd yow Papa Siteu. Ah, kooku jël rek dem la. Yoo la def sa down. Ah, surtout loolu.
Ca Papa Siteu na waaj bu baax. Billaahi na waaj bu baax. Bu ñuy ñëw non du xam comprendre, mënu comprendre sax. Barki alxuraan Colobane lañ dëkk. Dañuy fi rek.
Oui ma Mado Mado mère Aïda, mère Aïda, mère Aïda, mère Aïda, mère Aïda, mère Aïda yaay Marila ay ceeb yu neex la may jox. Xoolal barki Serigne Bamba damay yónnee sama bool chaque jour mu yónnee ma ceeb jox ma 3x ba pare di ma jox ay Mariama Mbaraxe moom fan yi lu muy jaay daa ndaw. Sama yaay mère Fatou, sama yaay mère Fatou, maay Fatou jëlal ma ko, sama yaay la. Sant naa ko bu baax, gërëm ko, mère bu baax si man, ku baax la. Di sant yaay Aminata Ndiaye ak Paate, famille bi yëpp, waa 39 ñëpp.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli xéewal ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal kii sama doom la. Man maa ko jël bëgg ko sama xol. Dama koy ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Drapeau bi Yàlla na ko fi indi ci barke Seydina Muhammad. Te bu soobee Yàlla xam naa ne incha Allah drapeau bi dina ñëw bu soobee Yàlla ca kaw ca kanam rek incha Allah ci lu baax.